Ko ànd ak ñu àndal lu la neex laaj. Ousmane lu ñu neex laaj.
Moom la imaam yi Ousmane Rougui Sow moom la jeunesse bi wóolu.
Ko ànd ak ñu àndal lu la neex laaj.
Le candidat des femmes, Ousmane Rougui Sow moom la Ousmane Sonko parrainé fii ci commune de Bambilor.
Lu neex laaj. Sa gis gi leer na, yéene nga commune bi jàmm, dëgg dëgg jàmbaar nga. Jàppale askan wi, wóolu nañ la Yewwi Askan Wi, jox la commune Bambilor, dëgg dëgg yaa di góor.
Ana xaalis bi Telium Properties doon joxe pendant 4 ans, 500 millions par an, ku nu koy jox fii ci, est-ce que xaalis boobu waru woon régler problème inondation yi? Waa dama ni xaalis boobu, est-ce que waru woon régler problème mu stade fii ci Bambilor? Waa dama ni xaalis boobu, est-ce que waru woon régler problème
Lu ñu neex laaj. Ousmane Rougui Sow, lu la neex laaj.
Ousmane ànd ak Ousmane ba ci mairie bi, Yewwi Askan Wi rek ci mairie bi.
Ousmane Rougui Sow, lu la neex laaj.
Ousmane ànd ak Ousmane ba ci mairie bi, Yewwi Askan Wi rek ci mairie bi.
Ousmane Rougui Sow, lu la neex laaj. Commune Bambilor. Yewwi Askan Wi
dafa jot, dafa jot, dafa jot.
Yewwi Askan Wi
dafa jot, dafa jot, dafa jot.
Yewwi Askan Wi
dafa jot, dafa jot, dafa jot.
Yewwi Askan Wi Ko ànd ak ñu àndal lu la neex laaj.
dafa jot.
Àndal lu ñu neex laaj. Lu ñu neex laaj. Yewwi Askan Wi lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal lu la neex laaj. Àndal lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal lu la neex laaj. Àndal lu ñu neex laaj.
Ko ànd ak ñu àndal lu la neex laaj. Yewwi Askan Wi
lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal lu la neex laaj.
Ousmane
Àndal lu ñu neex laaj.
Ko ànd ak ñu àndal lu la neex laaj. Yewwi
Askan Wi lu ñu neex laaj. Sa loxo set na, sa gis gi leer na, yéene nga commune bi jàmm, dëgg dëgg jàmbaar nga. Jàppale askan wi, wóolu nañ la Yewwi Askan Wi, jox la commune Bambilor, dëgg dëgg yaa di góor. Ousmane Rougui, yow la ñu wóolu, yow la ñuy jox suñu carte ci élection yi, ci élection yi. Bambilor, commune Bambilor. Ousmane mbërum Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi ko ànd ak ku ñu àndal lu la neex laaj. Ousmane la ñu àndal lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal lu ñu neex laaj. Yewwi Askan Wi lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ku ñu àndal lu la neex laaj. Ousmane la ñu àndal lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal lu ñu neex laaj. Yewwi Askan Wi lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ku ñu àndal lu la neex laaj. Ousmane la ñu àndal lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal lu ñu neex laaj. Yewwi Askan Wi lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ku ñu àndal lu la neex laaj. Ousmane la ñu àndal lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal lu ñu neex laaj. Yewwi Askan Wi lu ñu neex laaj.
Moo ñu taxaw tëj sunu kër yi ñëw taxaw fii ndax confiance bi mu ñu won, dëggu bi mu ñu won, jàmbaaram ji mu ñu won bi tax tey jii mu jaral ñu ñu bàyyi suñu yitteeg suñuy soxla yëpp daal di ànd ak ci moom, te xam ne bu ñu àndeek moom duñ ko mës a réccu. Muy nit koo xamante ne moom toogul fii rek pour doon promoteur suuf yi, dafa toog pour jàngal askan bi li nga xamante ne.
Tàccu leen loolu waay.
Mooy ki nga xam ne daa fonk jeunesse am bi, bañ di leen tàmmal toujours di jox, mu bëgg leen wan fi ñuy nappi jee loola, mu jaral ko mu bàyyi yitteem ak soxlaam yi daal di tegal xale yi li nga xamante ne mooy seen avenir suba. Kon loo kooku ku jara tàccu la.
Ah oui, ah oui.
Waaw, su ma jógee foofu nag di jaajëfal waa Comico ndax ay jàmbaar lañu. Ñooy ñi nga xam ne ñun heure bu ñu wootee rek duñu tàyyi, duñu sonn, muy guddi di bëccëg, di fu ñu leen mënti woo rek dañuy ànd ak ñun dem. Kon ñooñu amuñu seen fay. Di jaajëfal sunu délégué de quartier, sunu imam yi fi toog, sunu kilifa yi fi toog ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di jaajëfal délégation monsieur le maire bi bu baax a baax a baax, di wax ne kontaan nañu, sigil nañu bu baax a baax a baax.
Jaajëfal tamit ñi fi teew ñëpp, di leen wax merci beaucoup, amuñ seen fay. Ndax nag woote ñu wuyu la dafa neex, ndax suñuy naataango ñi ngi woote wuyu wuñ leen de, yemuñ rek ci ñàkk leen wuyu, mais dañ leen di saaga, di leen xaañ xeer. Ñun dañoo civilisé, kenn xaañ ñu xeer. Gàcca ngaalaama, tàccu leen loolu. Di présenté ki nga xamante ne weesu na tey fi ñu koy présenté, mooy honorable Ousmane Rougui Sow. Di leen wax askanu Comico, doomu gor baa ngi nii, xale bu set loxo baa ngi nii, ki nga xam ne dafa sacrifier boppam, xaarul ñu fal ko mu naan damay contribuer ci li doxal Bambilor. Ousmane Rougui mi ngi ci daara yi, Ousmane mi ngi ci xaru tabaski yi, Ousmane mi ngi dox médiation ki nga ñi nga xamante ne foo xamante ne dégg na coow mu daw di ko doxi ngir jàmm am. Sunu programme nag man daf maa yéem. Commune Bambilor amul benn leader bu fi am ko programme bu Yewwi am. Dañ ne gestion municipale dañ leen koy defal ci plateforme bu kenn ñàkk internet, dara du leen ump. Même tey liir bi juddu tey ñu war koo déclarer suba, dinañ ne mairie bi déclarer na tey liir bi. Délibération amatul dara loo xamante ne day ump askanu Bambilor, ndax dañ ne dafa jeex. Suñuy milliards yi nga xamante ne dañ koy def, dañ leen koy jox, ñu di ko pasar pasaree, di ko jox ñaari nit, di leen def ay milliardaires. Loolu dafa jeex.
Dafa doy, da doy, da dema dema dem.
May yee jigéen ñi, may yee jigéen ñi, may yee jigéen ñi, bu leen kenn defati kobaay, ndax da ngay gis kenn day sàcc 100 000 francs ñëw jox leen 40 000, 60 000 mu dugal ko poosam, 40 000 yi tas na leen, yéen féewale na leen. Association femme yëpp ñu ngi xuloo di xeex, duñu tuddante ndax politiciens yu bon yi. Loolu moo fi jeex. Bu leen kenn naxati, bu leen kenn naxatee ay financement. Liñ leen di jox seen xaalis la, buñ leen ko joxee jël leen, lekk leen ci, wut leen ci dibi, lekk ba suur, naan coca, tëdd nelaw, bégal seeni jëkkër. Yéen seen xaalis la, yéen a ko moom. Bu ñu kenn jaxasee, ay dëkkandoo lañ. Politicien du ko bon, waaye Sénégal boo nee politique rek ñëpp daw la, parce que dafa am ay politique yu bon, ñi nga xam ne dañuy fekk askan ñëpp mànkoo nekk benn, ñu ñëw bëgg leen a féewale. Loolu du Comico, ndax ñun Comico dañoo bëggante, kenn mënuñoo jaxase. Bu ñu kenn jaxase, góor, mag, ndaw, jigéen laay wax, bu ñu kenn jaxase, ndax suñu xol yi benn nañ ba pare. Wasalaam.
Di wax nag quelques mots particuliers à l'endroit des jeunes de Comico. Ñun commune de Bambilor dañu am certitude que ne au soir du 23 janvier Yewwi Askan Wi moo war a nekk ci kanam. Loolu dafa leer. Est-ce que pare nañ pour loolu noonu? Est-ce que pare nañ avant le 23 janvier ñu wan ñi fi nekk que ne mobilisation du ay 10 000 francs, du ay xaalis yooyu jël nit ñi di leen jënd, mais li taxaw fii tey engagement la. Lii dafa bokk ci bataille psychologique, dafa bokk ci li leen di wan ne nit ñi dañu am engagement ak détermination moo leen dugal ci politique pour changer seen gox, mais pas parce que Massamba neex nañu wala sunu mbokk la wala sunu dëkkandoo lañ. Man miy wax ak yéen, bu doon loolu la ci politique ton du ma taxaw fii tey, du ma jóge Gorom 2, jóge ci wetu monsieur le maire, ñëw fii pour wax ne dañ ko fi war a jëlee. Donc fii kuñ fi teg nga liggéey, ñu appuyer la, boo liggéeyul dañ la fiy jëlee. Comme Marie ni mu ko waxee, sunuy alal, sunu suuf ak sunu lépp ñu war ko liggéeyee commune de Bambilor. Nekkul ñaari nit, ñetti nit ñoom ñoo ko war a nekk di si def loo xam ne amul benn transparence. Ñun Yewwi Askan Wi, lu ñu leen proposer dans l'avenir, c'est une gestion dans la transparence et une gestion en co-construction. Loolu la sunu programme teg loolu, macha Allah. Et la jeunesse, vous devez pas être en reste. Nous appelons encore une fois la jeunesse, vous prenez les devants, on vous appelle et c'est possible au soir du 23 janvier. Et ici à Comico, le dernier mot, ici à Comico, les gens sont en train de venir de tous bords parce qu'ils pensent que c'est un grenier électoral. Mais vous avez fait ici combien d'années? Voyez vous-même lan moo am Comico loo xamante ni war na mën a tax Le maire que vous avez trouvé sur place, que vous leur accordez vos voix au soir du 23 janvier. On vous laisse réfléchir. En tout cas, Yewwi Askan Wi, c'est la meilleure solution pour vraiment bâtir une ville, en tout cas un Bambilor meilleur. Wassalam.
Di wax ne ñun duñu ay politiciens classiques. Fu ma dem dinaa ko wax. Yàlla may nañu teraanga gi nga xam ne suñu ko yemale woon suñu doom yu ndaw, yemale ko suñu bopp. Duñu politique ñuy wax duñ ñu gëm, duñu politique ñu ñuy saaga, duñu politique sax ñuy wax ne politiciens yi ñoom ñëpp a yem di teg sa der li nga xam ne waruñ ko cee teg. Dama jàpp ne Yewwi Askan Wi dafa doon opportunité bi nga xam ne population yi waruñ ko bàyyi fenn mu jàll, parce que ñi si nekk nag dañoo ñëw pour changer li fi doon nekk dootu fi am. Ñi fi ñëw, xoolee coalition bi bu baax, xool ñu mel ni Ousmane Rougui, nga xam ne yeneen profil yu bees, ñi nga xam ne politique defuñ ko métier ñoo ñëw. Man mosuma politique, Pastef laa njëkk a duggee politique. Je suis professeur de philosophie. Yàlla may nañu sax chômé wuñ, dañoo jógee université am liggéey. Mais loolu du suñu mbëbët. Suñu mbëbët mooy dañoo toog xool suñuy rakk, xool suñuy yaay ni leen di naxee, parce que ku gestu nag sa ginnaaw, bàyyi doom ju liggéeyul, bàyyi doom ju avenir am leerul, bàyyi mbëbët ji dul jeex sa quartier mbënd, bàyyi leneen ak leneen, war nga xam ne nag mbir mi war a tura doon affaire diw sama mbokk la, diw sama xarit la, diw de moo ma laaj sama carte d'identité ndax ñoo dëkk, wala man de sama yoon nekku ci. Politicien yëpp a yem. Mun naa leen ko waatal, billaahi, dama naan ko wallaahi, su nekkee dama nar a falu pour nekk sama mbiru bopp ak sama mbiru njaboot, Yàlla na ma Yàlla sori mbir mi. Ñun dañoo ñëw pour dimbale askan bi. Dama ne coalition bi yem man profil yi ma ci gis laa wax de profil, parce que xam nga lu tax ma wax ko, waxuma ko ci neen. Coalition bi bañ koy teg sur place, ki ma doon xëccool man département, xam nga dañoo def ay primaire su suñu biir ñun coalition bi, kooku mos na doon directeur port bu Dakar kuñ koy wax. Donc su dee alal rek am na ko bu mu xëpp askan bi, moo ma ëpp at, suñ doon wax alal sax moo ma ko ëpp. Mais pourtant ba ñuy jël coalition bi dafa xool ku loxoom set te leer. Coalition bi dafa jël ku am xam-xam bu méngoog li muy laaj. Mu ne nag du jël politicien professionnel, jël xale bu ndaw, jël ku am xam-xam, jël ku loxoom set, ku mu am si moom yaakaar ne demal yow, yow xam nañ ne li nga bëgg di nga ko def. May wax ne ñun ñëwuñ pour ay naxee mbaay, ñëwuñ pour wax ni ñu lu leen neex. Dañ leen jox leen ñu dëkk bi, ñu ànd ak yéen defar ko. Ndax pare ngeen pour yeewi seen bopp? Dama ne ndax pare ngeen ànd ak ñu mel ni Ousmane Rougui, ñi nga xam ne ñëwuñu pour defaru? Dama ne sànq dégg naa un de vos paroliers naan fii amul école. Est-ce que xam ngeen ne man li may laaj conseil départemental, moom mooy defar école yi, mooy yokk classe yi, moom mooy suggérer fii war a am école pour mu am fa ba si lycée yi. Dama leen di laaj, conseil départemental ki ko yor ñu naan ko Souleymane Ndoye, est-ce que mos ngeen koo gis? Yor na conseil départemental 7 at. Xam nga lan ngeen di moytu mu bokk benn campagne wul sax, pour te dire que daa yaakaar investir ay nit comme ça, danaan Benno Bokk Yaakaar bi nekk fii, kiñ fi investir da koy dugal si listam rek mu yóbbaale ko. Yéen du ngeen ko mos a gis. Su ngeen ko falee nag, moom danaan falu leen ko, Benno Bokk Yaakaar moo ko fal. Su nekkee Benno Bokk Yaakaar moo ko fal, xamu leen, déggu leen, waxul ak yéen, xamu leen sax kanamam ngeen bu ko falaat. Je pense que da ngeen di toroxal seen bopp. Li leen wax mooy Yewwi Askan Bi ñëw na pour yeewi leen. Ndax pare ngeen pour yeewi seen bopp wala pare wu leen pour yeewi seen bopp? Ñun nag su lu ñuy tëjee, ndax bañ a xaabaabal, ndax guddi na. Ànd nag nit ñi, parce que Ousmane nag wax dëgg Yàlla jekk na pour doon maire, mais nag du ne jekkaay bi jekk moo tax ñu ànd ak moom. Dañoo jàpp ne te loolu la ñu woon te wax dëgg Yàlla affaire yi du waaso du dara, am yéene la, am xol bu rafet pour liggéeyal sa askan. Te looloo tax na ñun ñu yaakaar ko ba fal ko.
Looloo tax ñu jël ñi nekk Yewwi Askan Wi yëpp, xool leen bu baax: Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Cheikh Ahmed, les Moustarchidine, sëñ Moustapha. Ñooñu duñu ay nisu caaxaan, tooxuñu sax si luy caaxaan. Su leen pare nag pour yeewi seen bopp, dinañ leen yeewi. Wasalaam. Di fàttali nag lu ndaw, vote bi ñaar lay doon, ñu bëri xamuñu ko. Vote bi ñaari yoon ngay voté. Soo demee si bureau bi, da ngay njëkk a voté, voté Ousmane Rougui muy commune bi, am nga demaat wëriwaat jëlaat voté beneen bi muy département bi. Maa ngi nag baagaan seeni carte conseil départemental. Papa Mamadou Fa mu ngi leen di ñaan ngeen votel ko, seen coono jeex. Ñun nag li ñuy wax ni yàqin lañ ci am te ngëm-ngëm lañ ci am. Dañoo génn suñu ruq, jàpp ne ñi ñuy jiite dootuñ ñu jiite, parce que nag toog rek naan politiciens yi, politiciens yi, politiciens yi, dañuy jóg def ni ñoom, laaj seeni baat, changer dëkk bi. Wasalaam.
Billaahi kon suñu bés bi dinañ xam ne gàcce du fi am mukk ci àdduna. Ousmane, yaa sincère, yaa baax, di yëkkati sa alal di ko jox doomu aadama yi te dara nekkul dara. Kon yow soo taxawee biir Bambilor gii Comico, nga ne yow mii mairie bi nga soxla te li nga bëgg, li nit ñi bëgg, di nga ko def. Billaay sopp la xam nañ ne di nga ko def. Ndax lekkoo dara bàyyi say mbokk, lekkoo dara bàyyi jaam yi. Yow sa alal booba da nga koy def ci doomu aadama yi te dara xewul. Man maa ko mun a wax, man maa ko seede. Ousmane Sow kaar macha Allah, yal na la Yàlla dimbale la fa la cat musal la ci seytaane. Billaahi waa Comico, man maa leen di waxal ne Ousmane Sow mii lum leen dig dëgg la. Billaahi wallaahi du politique moo tax muy wax li muy wax, te balaa ngeen koy xam yal na ko Yàlla duggal ci mairie bi. Man nag sama wax du gudd, xam nga lan laa bëgg. Tàcc yi neex na, wax bi neex na, waaye sincérité na si am. Fexe leen ba ni ngeen ko waxee na ngeen ko defee noonu. Billaahi wallaahi góorgóorlu leen, ngeen jëli seen carte yi, ngeen woteel Ousmane Sow. Bu leen tëdd di nelaw ñu naan bés bi jot na ngeen ne ah loolu daal moom man daal politiciens yi déedéet, bari na tawute. Jeunes yi taxaw ne dañoo bëgg a jël mairie bi, dinañ soppi àdduna bi, dinañ soppi jamono bi, dinañ soppi réew mi, dinañ soppi gox yi. Billaahi wallaahi duñu caaxaan kat, duñu nax kat, duñu or nit. Góorgóorlu leen ngeen sincère ci seen wax ji, bu bés ba jotee ngeen jóg voté ji, dimbale leen ñu jël mairie yi, def li ngeen bëgg. Xool leen rek li ma leen wax, ngeen xool, essayé leen rek ngeen jëli seeni carte d'identité yi, ngeen votel Ousmane Sow, ngeen xool biir Bambilor. Comico gi billaahi duñ fi ñëwaat rus. Man maa leen ko wax fii, Comico laa dëkk ak yéen, xamee leen ma, du ngeen ma koj mukk naan ma meer la nga waxoon de, du am ba mukk ci kii, du am mukk.
Yow la ñuy jox suñuy carte ci élection yee, ci élection yee. Bambilor, commune Bambilor. Ousmane borom Yewwi Askan Wi. Ousmane la ñu àndal lu ñu neex laaj. Yewwi Askan Wi lu ñu neex laaj. Ousmane la ñu àndal lu ñu neex laaj. Yewwi Askan Wi lu ñu neex laaj. Ousmane la ku saw lu la neex laaj. Ousmane ànd ak Ousmane ba ci mairie bi, Yewwi Askan Wi rek ci mairie bi. Ousmane ànd ak Ousmane ba ci mairie bi, Yewwi Askan Wi rek ci mairie bi. Bambilor, commune Bambilor, Yewwi Askan Wi. Dafa jot, dafa jot, dafa jot. Dafa jot, dafa jot, dafa jot. Dafa jot, dafa jot, dafa jot. Dafa jot. Lu ñu neex laaj, Ousmane la ñu àndal lu ñu neex laaj. Ku ànd ak ñu àndal lu ñu neex laaj.
Ku ànd ak ñu àndal lu la neex laaj.
Ousmane la ñu àndal lu ñu neex laaj.
Ku ànd ak ñi ñu àndal lu la neex laaj. Yewwi Askan Wi lu ñu neex laaj.
Ku ànd ak ñu àndal lu la neex laaj. Ousmane la ñu àndal lu ñu neex laaj.
Ku ànd ak ñi ñu àndal lu la neex laaj. Yewwi Askan Wi lu ñu neex laaj.
Ku ànd ak ñu àndal lu la neex laaj.
Ousmane la ñu àndal lu ñu neex laaj.
Ku ànd ak ñu àndal lu la neex laaj.
Yewwi Askan Wi lu ñu neex laaj. Merci, merci, merci.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jël nuyoo boobu di ko teg suñu kilifa yi, muy chef de quartier bi, mu jël nuyoo bi joxel ñu ko waa Comico A ba G. Di kontaan lool nag ndax xam ne actuellement sénégalais yi ñu ngi commencé di yeewu. Monsieur Fam, ñoo ngi lay souhaiter la bienvenue. Wax nga lu am solo léegi, nee nga ñun waa Yewwi Askan Wi maanaam du ñu ay politiciens de métier. Dëgg la, xam ngeen lu tax politique dafa noble. Politique dama koy wax chaque jour, maanaam dafa mel ne ndoxu zam-zam bu ñu def ci kaas, mais politiciens yi ñoo ko tilimal ba ñëpp seexlu ko, te pourtant amul métier bu ko gën a fort bu dee ci diine, ndax ñëw defaral askan wi. Mais seetlu ngeen benn affaire, waaye Yewwi Askan Wi ñoom rek ñooy ñi nga xamante ne bu ñuy wut seeni candidat dañuy demander ay CV, maanaam dañoo bëgg a tànn ñu gën ci ñoom. Loolu bokk na ña am xëy, ndax mairie du fonction, mairie du métier, mairie mission la. Loolu buñ ko xamul dañuy sonn. Dama ne xool leen yéen waa Comico lan moo fi am. Man li ma gis mooy ay inondation, mooy ay école yu baaxul. Maire bi yeb leen yebaay goo xamante ne pendant ba Comico commencé ba léegi defuñu fi dara. Dañuy bàyyi ba élection jege ñu ñëw di jaar ci yéen jigéen ñii, di leen jéem a jox xaalis, di leen jéem a nax. Ma ne loolu insulte la, saaga. Gis ngeen ñun waa Yewwi Askan Wi duñu nangu maanaam chantage, chantage duñu ko nangu, marchandage politique duñu ko nangu. Am na ñu ñëw bëgg a ànd ak ñun, tegal ñu ay conditions. Xam ngeen mooy lan? Nañ séddoo boo leen lan ngeen ñuy jox. Mais ñun dañu ne marchandage du ci am, séddoo du ci am, benn cër kese lay doon, benn askan bi moo ko moom. Askan boobu rek la ñuy jox cër boobu. Ma ne ñun moo tax ñu jóg jàpp ci combat bi, parce que dañu xam ne ci dëkk bi lañu dëkk. Tey ces anciens politiciens ñu ñuy sonal, il faut que génération yu bees yi jóg xam ne affaire bi askan bi la, askan boobu moom moom lépp. Ñun ñaata budget bu ñu xoolee ba fi délégation spéciale ñëwee ba léegi, ñaata milliards moo dugg ci commune bu Bambilor? Mais fu mu feeñ, feeñul fenn. Pourquoi? Parce que dañu am maire boo xamante ne ak ñi ko àndal, ñi mu wër, ñi ko wër, xalaatuñu, seen yoon nekkul ci leen. Ñoom daal nañu yor oto, yor xaalis, yore ay parcelles, te seeni parcelle la yéen, seen alal la yéen. Ñu toog di leen kalli kalle, bu élection jege ñu topp seen ginnaaw di daw. Waaye loolu bañ leen ko, loolu dañu ko war a bañ. Dama ne dama koy wax ci kaw ñu dégg ko, ñun waa APR ñooñu sonal, Macky Sall ak équipe am ñooñu sonal. Ma ne Macky Sall ak équipe am sonal nañu. Ñooñu nag il faut que ngeen xàmmee leen. Du Ndiagne Diop kese de, Ndiagne Diop benn parti la ci, Modou Sall Diop ci la bokk, APR la bokk, Omar Gueye Junior APR la bokk. Am na ñeneen ñoo xamante ne ñamee bu ñu génn APR lañ far. Ñun nëbbatu wuñu, laxatu wuñu, ñun la waa Yewwi Askan Wi. Waa Yewwi Askan Wi fas yéene yee askan bi ba pare yeewi leen, ne leen lu simple, lu simple xam ngeen mooy lan? Ñëw leen ñu ànd defar li ñu bokk. Dama ne ñun rek fii ci commune bu Bambilor ñun ñoo ne dañuy indi plateforme. Pourquoi? Parce que ressource commune bu Bambilor ñun intéressé wuñu. Ñun li ñu bëgg mooy waa commune bu Bambilor yépp lépp lu ñu moom ñu mën ci teg seen bët, ñu ñeme ci teg seen loxo. Dama ne même extrait de naissance bi nga xamante ne maire, signature maire, même extrait boobu bu duggee ci commune bu Bambilor, ku am téléphone di nga xam ne tey nangami extrait de naissance dugg na ci commune bu Bambilor. Loolu mooy transparence. Ñun loolu la ñu bëgg, dañu bëgg li ñu moom ñu xam ko, ñun ñoo ko bokk, ñu xam ko d'abord sooga defar un projet. Ñun ñoo fi indi projet bu ñu naan la co-construction, mooy ñëw leen ñu ànd tabaxandoo. Loolu dafa am solo. Ñun waa Yewwi Askan Wi, ñun ñi nga xamante ne dañoo yéene askan bi jàmm, parce que askan bi boo leen yéenewul jàmm maanaam doo leen defal dara, dara doo leen ko defal. Ñun nag li ñu bëgg mooy ci commune Bambilor dëkk bu ne dafa war a am dispensaire, dëkk bu ne dafa war a am ambulance, dëkk bu ne dafa war a am ay école primaire yu normal, dëkk bu ne maanaam bu école ubbee mairie bi di leen jox ay équipement yi xale yi di jàngee. Ñun dañoo bëgg juma yëpp, juma yi ci commune bu Bambilor yëpp, mairie bi di ko jël en charge seen facture ndox ak courant. Mën na nekk. Ñun dañoo bëgg am hôpital de niveau 2 fii ci commune bu Bambilor. Boo leen waxee ne xam nga lu ñuy wax, voilà loolu dafa cher, nangam nangam, kërëb kërëb. Dëgg la, am na lu ñu naan les 9 compétences transférées. Ñun tamit dañ ciy yokk yeneen compétences souhaitées. Ma ne maire day am ambition. Nit ki doo toog rek ne man fukki dërëm rek laa war a am, dangay laaj ay millions. Ñun dañoo bëgg hôpital niveau 2 boo xamante ni suñu jigéen ñi dootuñu dem Youssou Mbargane. Ñun dañoo bëgg am marché bi gën a rëy. Tey da ngay am xew bu ndaw rek, da ngay dem Thiaroye wala poste Thiaroye wala da ngay dem ba Castor, te pourtant légumes yëpp ci commune ci àll bii lay jógee. Mais lu tax waruñu mën a def ngandam marché suñu jigéen ñi dem di fa jaay? Ñun bu ñu soxlaa dem ci marché boobu, dañoo bëgg am ngandam garage ci commune bu Bambilor. Mën na nekk, dañu koy gëm, bu ñu ko gëmul du sotti. Ma ne ñun li ñu bëgg mooy am lycée technique ci commune bu Bambilor. Mën na nekk. Dañoo bëgg am maanaam daara yi, il faut que ñu leen di jàppale, parce que daara yi gars yi dañu leen minimiser, ndax état bii, état Macky Sall bii, lépp lu jëm ci diine l'islam seen yoon nekku ci. Ma ne la preuve en est que fii ci Sénégal ku fi sàcc béy dañ lay yóbbu cour d'assises. Nee nañu Assemblée nationale voté nañ ko, nee nañ dañ ko criminaliser sàcc béy wala sàcc njombor, waaye bu la neexee nga nekk góor jigéen, seen yoon nekku ci. Dañu ne loolu dafay dagg, dafa war a jeex. Il faut que ñu am des gens réfléchis, il faut que ñu am nit ñu am fulla ak fayda. Bu leen kenn jënd, amuñu seen prix. Ces politiciens là seen alal lañu yor. Ku mu ci jox 100 000, deseel nañ la 800 000. Ma ne comico gi nii prévoir ñu même ay armères, seen yoon nekku ci, parce que ñoom xëy na dañuy fàtte dee. Ñoom terrassement Terrain séddoo suñu alal rek lañ fi nekkee. Loolu nag mbéjam kanam la, yéen a koy fajal seen bopp. Man bu ma neexoon dem toog fële sama kër, cadre laa ca fa may liggéey, waaye ëllëg ëllëg samay doom, ëllëg samay sët dinañ ma xool ne ma: "Maam, lii bi ñu koy def, foo leen nekkoon? Xanaa da ngeen doon nelaw." Dama ne waa Comico, fii ay cuune dëkkuñu fi, fii ay nit yu réfléchir ñoo fii dëkk. Fii ku mën a ñëw jënd ci kër yi dëkk fii, doo nit n'importe qui. Kon bu leen nangu, jóg leen ngeen taxaw dem jëli seeni carte, ñu jële fi ñii nekk fii. Poison lañu, man maa leen ko wax. Wallahi ku reetaan tey ak ñoom, suba di nga jooy te fekk am nga ci part de responsabilité. Kontaan naa bu baax ci accueil bi, macha Allah, jërë ngeen jëf, merci.
Yewwi Askan Wi dafa jot, dafa jot, dafa jot. Yewwi Askan Wi dafa jot, dafa jot, dafa jot. Yewwi Askan Wi Ko ànd ak ñu àndal lu la neex laaj.
dafa jot.
Ousmane la ñu àndal, lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal, lu ñu neex laaj. Yewwi Askan Wi, lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal, lu la neex laaj. Ousmane la ñu àndal, lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal, lu ñu neex laaj. Yewwi Askan Wi, lu ñu neex laaj. Ko ànd ak ñu àndal, lu la